وسنن. الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد المكين، وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi tedd yi niy topp ci seen émission Fawzeyni aljuma bu jot ak seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarawaat, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan sunu boroom azza wa jalla boole nu defal njéggal. Yal na Yàlla nangu sunu jaamu Yàlla yépp, jéggal nu sunuy tooñ. Yal na fi dollee saxal, dollee wéral, dollee yàggal Sëriñ Muntaxa Bachir, mu yàgg noo jiite, yàgg noo jox ndigal, nu yàgg koo jëfe. Te sunu boroom defal ko tawféex ci naal yi mu naal yépp, yàlla na ci am lu féete kaw njortam. Mu ngi nuyu sunu bunt ci kër Seexul Xadiim di Sëriñ Amsatu Mbàkke mu Sëriñ Shuaybu. Yàlla na ko Yàlla doole sàmm te bàyyi ko ak kàttanam, yàggal ko lool ci jamono ba naal yi mu naal yépp mu matal ko. Di ziyaara ak a ñaanal boroom kër gi, Alaaji Ahmadu Mbàkke yu fay mi jëwrinu xalifa bi ci Dakar gépp. Yàlla na ko Yàlla doole sàmm, defal ko tawféex. Mu ngi ziyaara Sëñ Abdou Samad mu Sëriñ Shuaybu, jàmbaar ju tedd jooju nga xam ni mu ngi taxawu liggéeyu maamam, di taxawu liggéeyu lislaam, di ko def nag ay désintéressement, lépp rek te jëmmi Yàlla tax ak Seexul Xadiim. Yàlla na Yàlla sàmm ko, sàmm njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Mbokk yi, dellusiwaat nañ ci seen émission Fawzeyni. Ñu ngi ci seen téere Masaalikul Jinaan. Mbokk yaa ngi koy topp, di ko rafetlu, di ko ànd ak nun, di ci dolliku bu baax. Nu ngi taxawee woon ci bunt bi Seexul Xadiim radiyallahu anhu di nu jàngale wakkiirlu ak sabablu, ndax mbokk yi dañuy faral di leen jaawale. Am na ñoo xam ni boo leen waxee sabablu leen, ñu ni duñu def dara ndax Yàlla noppi na. Loolu nag du sabablu, du wakkiirlu. Wakkiirlu mooy loo mën a am nga xam ni Yàlla la ko jox, du sa effort moo la ko jox. Waaye sabablu nag mooy nga joxe effort ba noppi xaar la nga war a am. Kon loolu mat a bàyyi xel la. Moo tax Cheikhul Xadim di tere nit ci mu yeex a jëf jëf ju baax, di ko nig nigal, di calculer, di xaarandi, naa xaar ba ëllëg, naa xaar ba ngoon, te wóoru la ba xam dina la fi fekk. Kon loo mën a ci lu baax jarta yeexe, gaawal nga def ko. Moo tax mu wax ni kon liy dal doomu aadama ñaare mu ngi jóge ci ñaaw njort jëme ko ci ay mbindeefi Yàlla ni moom, ñaaw njort jëme ko ci ay jullit ni yow. Yooyu yépp nag mat naa bàyyi, te nit ñépp nga rafet ci ñoom njortu, ndax seen mujj nee na xamoo nu muy demee. Fi mu ne benn jaam xamut fa muy mujje, kenn xamut na ngay dee, fan ngay dee, kañ ngay dee, ndax di nga deewaale ngëm Yàlla am déet. Loolu sunu borooma ko téyel boppam. Kon nag koo gisati donte day def lu bon, rafetal ci moom njort ngir jëmmi Yàlla ji, te xam ne Yàllaa xam mujjam, te ñun ñépp mujj gu ñaan, mujj gu rafet la ni ñaan. Sëriñ Babacar Jaxate radiyallahu anhu, Sëriñ Bay Jaxate, dégg ngeen mu wax ni foo gis ku bon nee ko Yàlla nan Yàlla boole yërëm, xamal ni nit amewul boppam ndekon mu jubal. Kon mu ngi noonu. Cheikhul Xadim nag nee na wa ahsini zanna, na nga rafetal njortu ga, na nga rafetal njortu ga bihim ci mbindeef yépp, minin bihaam awaqibin naasi, ngir lëmu goo xam ni seen mujj lëmu na ko, nëbb na ko, ilaa yawmil qiyaam, ba keroog ngeen di jëm ca bis pénc ba. Na nga rafetal sa njort ci nit ñi, bu kenn defati ñaawteef tax nga ni sawara la jëm.
Bu kenn saxati ci lu baax di ko def tax nga ni àjjana la jëm. Mën naa xëy seytaane man lu baax loolu mu doon saxal mu génn ca. Wal iyaazu billaahi. Man nay def lu bon ba ñépp xeeb ko, mu xëy Yàlla soppi ko ci mu jëm ba mu am lu baax. Moo tax Cheikhul Xaddim ni nag kon na nga rafetal sa njortu ci mbindeef yépp, ngir seenu mujj dafa lëmu, kenn xamut nu muy demee. Mu ni waddaawi taswiifan maa tawaani wal xaflatil israari fi zamaani. Mu ni waddaawi na nga saafara taswiifan ak nig-nigal. Nig-nigal mooy la nga war a def tey mu war laa jariñ, nga naan naa bàyyi ba fii ak 2 heures de temps, naa bàyyi ba ëllëg, naa bàyyi ba at mi ciy topp. Loolu baaxul, pexem seytaane la. Loo mën a jëf tam lay jariñ rek, gaawal def ko, bu ko nig-nigal. Moo tax mu ne waddaawi na nga saafara taswiifan ak nigal ak nig-nigal ma at tawaanii àndaaleeg ak yeexe. La nga war a def bu ko yeexe, la nga war a def bu ci nekk di calculer. Wal xaflati ak càggante, al israar ak nuur. Nuur mooy nuur ci bàkkaar, di def dara rek daal ni man daal mënatuma koo bàyyi. Al israar fi zamaani ci jamono yi. Cheikhul Xadim nee na loolu ngay saafara nag muy nig-nigal ak nuur ci bàkkaar ak càggan ci jamono, maa ngi lay ñaan nga saafaraawe ko bil fikri ci xalaat. Xalaat sa digganteeg Yàlla. Boo xalaatee Yàlla, xalaat kartanam, xalaat ni muy raye, xalaat lim la dig, da nga bàyyi nig-nigal di xel ñaar ci def lu baax, da nga gaaw jublu ci. Moo tax mu ni kon li nga koy saafaraa mooy bil fikri ci di xalaat fii azabihil alim, ca mugalam mu metti ma. Saa booy bëggati def dara lu baax, nekk cay xel ñaar te ma bàyyi ba ëllëg, na sa xel jëm ci Yàlla. Yàlla bu may mugal kenn mënu ci dara, te mugalam metti na te yàgg, te def lu baax lii mooy tax ma mucc ci mugal, kon naa gaaw jëm ci lu baax lii. Moo tax mu ni bil fikri ci xalaat fii azabihil alim, ci mugalam bu metti ba, xadan ëllëg, wa fii naimihil muqiim, ak ca xéewalam gadi aji sax. Saa boo xalaatee ni lii ma war a def te muy lu baax, su ma ko defee dana waral Yàlla dencal ma xéewal yoo xam ni ëllëg day sax, mooy aljanna. Aljanna xam ngeen ni la fa am réalité la, parce que luy sax la. Àdduna li fi am du réalité, parce que du sax. La gën a neex ci àdduna benn temps lay doon, après dafay jeex. La nga xam ne nag moo gën a neex ca àllaaxira di aljanna, daa iman lay doon. Kon bu sa xel di dem ci loola rek, nee na dana tax nga bàyyi nig nigal, loo waratee jëf nga gaaw jëf ko. Sëriñ Tuubaa nee na wa laysa bisil xaflati an jamii ma nafalu sirran wa alan. Nga xalaat tam ci ni wa laysa déet moom Yàlla bisil xaflati mu nekk boroom ak càggante an jamii ma nafalu ci mboolem yi ni jëf, sirran moo xam ci lu yell lu nëbbu, wa alan ak ci lu ni fàng lu feeñ. Saa boo xalaatee ni li ñuy jëf lépp Yàllaa ngi jàkkaarloo ak moom di njàccaar lu mag li, dara nëbbuwul ci moom, te dara du ko échappé, te du sàggane dara, kon dana war a tax nu góorgóorlu ci gaaw jëf lu baax te bañ a nig nigal, ndax mboolem yi ni jëf Yàlla sàgganew ko, mu ngi xool lépp, bàyyiwu ci dara. Yooyu ñuy jëf moo xam lu feeñ la, moo xam lu nëbb la, lu ñu fas ci sunu xol, dara ci umput Yàlla sunu borom azza wa jalla. Sëriñ Tuubaa nee na wa annahu muxaasibun ala alfatil wa laysa yatruku kathiran aw qalil. Wa annahu te moom Yàlla ni ko waaw Mbàkke, mu ni muxaasibun aji réglé la, aji calculé la, alal fatil ci li gën a tuuti ba mel ni xobu tàndarma. Tàndarma xob woowu ci kaw te tuuti loolu oyof, Yàllaa ngi toppe noonu say mbir, amut dara lum ci bàyyi, donte daa tuuti ba tol noonu, Yàllaa ngi koy réglé. Walay sa yatruku Te déet muy bàyyi kathiran, moo xam lu bari loo jëf, aw qalil, wala lu néew loo jëf. Yàlla moom du bàyyi dara loo jëf, moo xam lu rëy la, moo xam lu néew la, lu bari la, lu tuuti la, lépp mu ngi ko jàkkaarloog moom ak bëtam boobu. Mu ni wa anna aksara siyaihim gadan fi nnaari min tasawufin tawallada. Mu ni wa anna aksara siyaahihim, mu ni ña nga xam ni ñoo ëpp ay yuuxu, ay jooy, gadan ëllëg, fi nnaari ca biir safara, tawallada seen jooy ya juddoo na, min tasawufin ci nig nigal, nig nigal rek. Koo gis mu war a def lu baax naan naa bàyyi ba ëllëg, naa bàyyi ba déwén, naa bàyyi ba ginnaaw suba, ba dee xëy ni këlëb mu ñàkk yool yooya, ñooñ ñooy mujj waat dugg safara di jooy. Te Cheikhul Xaddim nee na ñu ëpp ca ñay jooy safara, looloo nga juddoo ci nig nigal guñ doon def, war a def lu baax di ko yeexe ba dee jot leen. Ba tey ci téere bii dégg ngeen Sëriñ Tuubaa fa muy wax ni wa argabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya maa alxayaati walaw suwayatan faqat li yacmalu saalihatan tanfahum in qafalu faxdanim baaqiya umrin qad mada bi gayri taati walin gayrin hëda li anna kulla nafasin min rajulin jawharatun nafisatun lam tanjuli yumkinu an yastariya alkanza biha la yatanaha xayruhu fantabiha fantabiha iblaaxu abdin nafasan min taa yujibu asratan lahu fi saa amma ida axlaytaha fi lmaasiya fa zaaka xusraanun mubinun fadriya. Wax na loolu ci biir téere bi. Seexul Xadim nee na ñi dee ba dem ci armeel yi ñu rob leen, mënatuñoo retourner ci àdduna ndax jeexal nañu dund àdduna. Nee na xam naa la ñu gën a bëgg fa ñu nekk. Ñu ni Cheikhul Xadim radiallahu anhu, ana ñooña lu ñu gën a bëgg? Mu ni mooy ñaanaat Yàlla retour, delsiwaat ci àdduna bi nu jóge, donte benn une heure de temps lañ fiy def, soxla nañ ko, xeebuñu ko, pour ñu daw dàqiwaat yii wi leen rawoon te ñu sàggane woon ko. Mu ni kon yow mi deewagul te amagum fi un peu de temps soit-il, góor-góorlul nee na ci nga jox ko Yàlla, góor-góorlu nga wax ci lu baax, góor-góorlu ci saraxe, góor-góorlul ci jàng alquran, góor-góorlul ci dimbalee, góor-góorlul ci laabire, balaa dee di la dikkal ñu ni c'est fini, amatoo benn possibilité def lu baax. Mu ni nag nit ki muus, saa bu waxtu nuyoo ci moom am na opportunité ci exploiter waxtu woowu, mu jural ko aljana joo xam ni bu delloo fa boroomam dañ koy ñee waaye du ñee kenn. Mu ni waaye bu fekkee le peu de temps bi ko Yàlla may, au lieu que mu exploiter ko jéem cee am lu baax, da koo foye ci bérébu caaxaan yi, ci làmb ji, ca football ba, ca musique ba, ba xëy taawam écoulé jeex, mu dem fële, day waral mu am perte gu rëy ca yowmal qiyaam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëriñ Tuubaa neen kon ñi ëpp lu ñuy jooy ëllëg ca biir sawara di yuuxu mooy ñi nga xam ni dañ daan am temps bu ñu defee lu baax, di ko yeexe, di calculer, di programmer, ba dee xëy jot leen. Dégg ngeen Cheikh Muhammadul Fadil Ibnu Xaadim Rasul, Sëriñ Fallu Awa Buso daana wax ni waay waay waaw tey rek, waaw tey rek, nit démbam wéy na, ëllëg xamu ci dara, kon tey rek la am. Kon Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Fallu Mbàkke wax na ko, ñu dégg ko ci kaset, muy lu leer naññ. Mu ngi noonu, nit benn bis la am muy tayam, li paase paase na, lum ci amul woon c'est fini, lum ci ñàkkoon raw na ko, li ko dese di ëllëg xamul ba xam dina yeewoom déet, kon tey la ñu am. Sëriñ Tuubaa neen lam tadri, lam tadri hël tabqa ila gadin wala taqdiru za kal yawmi fiihi fajala. Nee na lam tadri, yow miy calculer sax war a def lu baax mu jàppandi ci yow, nga sàggan bañ a jóg def ko. Nee na lam tadri, xamoo sax yow, hël ndax Tabqaa, di nga fi des, ilaa gadin, ba ëllëg. Ngi loolu li ma doon wax a ngoog. Est-ce que yow wóor na la ni di nga dundaat ba suba? Est-ce que am nga ci certitude? Waaye yow mi calculer war a saraxe naan naa bàyyi ba suba ma saraxe, te ngaa gaaw ndax nga am tuyaaba. Ndax wóor na la suba di nga yeewu yow bay saraxe? Yow mi war a tabax juma, am alal ju dul jeex ci banque bi, naan bu déwénee sama projet la, est-ce que déwén dina la fi fekk? Yow mi bëgg a aji Màkka te am possibilité, naa bàyyi ba déwén ndax ren dama xaw a sonn, est-ce que déwén dina la fi fekk pour aj Màkka? Waaye yow mi war a dimbali miskin bi te yor xaalis bi, naa bàyyi ba semaine prochaine, ndax semaine prochaine dina la fi fekk? Kon lu mat a bàyyi xel la. Cheikhul Xaddim nee na hël ndax tabqaa di nga des ilaa gadin ba ëllëg pour effectuer loolu nga war a def te koy yeexe. Wala taqdiru, te est-ce que sax yow di nga àttan za lii nga war a def tey mën ko tey, est-ce que di nga ko mënaat ëllëg? Nee na kal yow mi comme ni nga ko mëne woon tey, ndax di nga mën? La taqdiru, yow mën ngaa nekk koo xam ne sax doo àttan za li nga mën a def tey kal yow mi tey comme tey jii fii ci jëf jooju nga waroon a jëf. Kon mu ni lu xew? Fan jalaa, gaawtul, fan jalaa, gaawal gaaw, parce que yow wóoru la ba xam di nga ko mën a fekke ëllëg, wóoru la ba xam bu la fi fekkee ëllëg di nga ko mënati. Gaawal. Yow mi yor xaalis bu dul jeex ci banque bi, denc 5 milliards ci dëkk bu mel ni Sénégal, di ko korkoral, moo yow ndax wóor na la bala ngaa def sa projet yépp balaa déwén ndax doo dee bàyyi koog dono yoo xam ni dañ koy jël di ko caaxaane ci lu naqari Yàlla? Ndax wóor na la yow? Yow mi mën a tabax jàkka ci koñ bi lànk, waaw, ndax wóor na la ni balaa déwén ci jàkkay koñ boobu nga bañoon a yëkkati ca lañ lay yóbbu ca morgom defar? Ndax loo ci xam, ndax wóor na la? Kon la nga man ci lu baax, Seexul Xaddim nee na fan jalaa, na nga ca gaaw. Mu ni fa tarku kasbin liddia tawakkuli ma altifaati fi'lu xumrin in jali. Mu ni fa tarku kasbin, bàyyi fàggu. Xam nga am na ñoo xam boo waxee ñu ni man jarul may def dara parce que Yàlla noppi na. Waaw, àdduna daal boo ko seetee Yàlla pare na ci programme yépp, je ne fais rien, j'attends Dieu. Sëñ Tuubaa nee na nag fa tarku kasbin, bàyyi fàggu li la war nga bàyyi ko ni du ma wuti dara, li di at tawakkuli, ngir di woote ni dangaa wakkiirlu ci Yàlla, te li ngay woote du dëgg, ndax ma altifaati mu ngi àndaaleeg bi nga koy woote ngay gestu nit ñi. Bu fekkee da nga dangaa wakkiirlu kay, bul dem di fëgg Alaaji Mbàkke yu fay di ko diis sa problème. Bu dee dangaa wakkiirlu, bul dem seeti ji ko mel ni Seex Amar di ko diis problème, bul dem ci sëriñ boobu CCBM di ko diis problème, parce que yaa ni dangaa wakkiirlu kay, Yàlla rek nga doyloo, bul dem di laaj kenn kenn dara. Ndax Sëñ Tuubaa ni képp koo xam ni bàyyi nga fàggu, bàyyi nga fàggu li la war, nga ni du ma wuti dara, damay tëdd nelaw parce que Yàlla noppi na, te yow mi ko wax gëmoo ko, ndax bu ëllëgee yaa ngi mere diw parce que da nga koo diis aajo mu bañ koo faj, yaa ngi tagg diw parce que dalaa fajal benn aajo. Kon kay yow gestootoo Yàlla, nit ñi ngay gestu. Kon la nga wax mënoo ko. Mu ni nag loolu bu ngeen ko seetloo, fi'lu xumrin, jëfu dof la, in jali, ndem feeñ na. Képp kuy jëfe noonu da ngaa dof. Koo xam ne nee nga dama wakkiirlu ci Yàlla, du ma wuti dara, ba pare te yow li mi ko wax balaa ngoon ñu gis la ci bureau jàmbur ngay ran, nee da ngaa dof. Sëñ Tuubaa nee na da ngaa dof. Moo tax kon lu mat a xàmmee mooy al iktisaabu wa tawakkulu, wakkiirlu ak sabablu, lu mat a xàmmee la di fàggu. Dafa am benn saabiyu bu ñëw ci Yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Bi muy ñëw mu ngi yor benn gëléem, mu ñëw daal di koy takk ci buntu kër gi. Mu bañ ko takk ci buntu kër gi, daal di koy bañ a takk, ba koy boyal gëléem gi di daw. Mu daal di ñëw nag ci jëmmam nuyu Yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Yanant bi fay ko nuyoo, mu ni ko dama xaw a yàkkamti ndax gëléem gi nee laa ko bàyyi. Yanant bi ni ko ndax takk nga ko? Mu ni ko déedéet, dama ko dénk Yàlla. Yanant bi ni ko demal nga takk ko ba mu dëgër, nga door koo dénk Yàlla, ndax a tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati.
Yanant bi ni ko demal takk ko ba mu dëgër, nga door koo dénk Yàlla, ndax wakkiirlu ci Yàlla mooy sama mbir man yanant bi, waaye nag fàggu mooy sama pratique, di fàggu, di def li ma war. Xam nga bu fekkee da nga ni Yàlla programmé na sama dee, lu mën a xew jour tel lay dee, Yàlla xam na ko pare, bind na ko, kon jarut may ragal oto bi, damay dem tëdd ci tëli bi. Kooku soo deewee da ngaa xaru. Kon al iktisaabu mooy la la war muy fàggu, nga defal ko sa bopp, moytu oto bi bu baax. Boo ko moytoo bu baax nag mu rey la, ñu xam ni kon léegi wakkiirloo fi des, Yàlla namoon oto bi rey la. Waaye léegi duma moytandi ko oto, fa muy jaar laay dem tëdd, du ma fàggu ji dara, du ma liggéeyi, sama lal laay tëdd. Te bu gaa yi dee defar la ñu bëgg a defar, nga bëgg koo defar, da ngay nax sa bopp. Kooku ay xalaat yu àdduna képp nga tëral. Nit ki day def la ko war, la ko ca fekk nag mu bakkook Yàlla. Moo tax Sëñ Tuubaa ni kon bàyyi ak fàggu di woote dangaa wakkiirlu ci Yàlla, te yow mi koy woote gëmoo ko, ndax balaa ginnaaw suba ngay diisaat nit ñi sa problème. Nee na kooku ak ndof la su feeñee. Mu ni waxalam na nga xam ni bi annal kas ba niki fàggu ga laa yu naa fii déet muy dàqoo tawakkulan ak wakkiirlu ga. Laa takku kon bul nekk za itlaafi di borom sànk sa bopp. Kon bul sànku, bul sànku, parce que fàggu dàqoowut ak wakkiirlu. Fàggu kay dafa war ku ne. Doo liggéey, doo wuti liggéey. Su ma jàngoon ba am diplôme yépp tamit, toog jëwuma ci bureau yi déposé, nu may amee liggéey? Bureau yi may wër si pour daal may embauché? Déedéet. Su fekkee tey dem naa ci géej gi taxaw ni dama bëgg jën, jën génnal wut si ma, jën bi du ñëw. Maay wut meeb beeg li ci war lépp sànni pour jéem a wut. Loolu mooy fàggu. Su ma demee ci teen bi ba tiim ndox mi, maay jël sama baag roof ci biir teen bi jéem a wut ndox, waaye ndox mi du ma fekk si. Géej gële ku fa bëgg dara yaa koy fekki, géej gi du la fekk si. Loolu mooy al iktisaabu, mooy nga fàggul sa bopp. Léegi nag la cay xew nga bakoog Yàlla, kooku mooy wakkiirlu. Nit ñi dañ koy jaawale, du ma def dara, lu am rek Yàlla. Kooku waxi ku gàtt xam-xam, ko dof, noonu la ko Sëñ Tuubaa tudde. Mu ni xasbuka na la doy min tawakkulin ci wakkiirlu an laa taraa ci nga bañ a gis mujriya risqika ci kenn kuy dawal sa wërsëg si waa rabbil wara lu dul borom mbindéef yi. Sëñ Tuubaa nee na tëdd ni du ma def dara te dinaa am parce que damaa wakkiirlu, nee na ak ndof la. Yow kay bu fekkee wakkiirlu nga bëgg a def, Sëñ Tuubaa nee na kay doy na ci wakkiirlu lay ñëw ci wàllu wërsëg ci yow, nga xam ni ku dut Yàlla joxu la ko, loolu kese mooy wakkiirlu. Waaye nag ñàkk gee fàgg moom ak ndof la. La la war def ko, waaye la la cay fekk bu ko jiiñ kenn, jiiñ ko Yàlla sa borom. Dégg ngeen ci xasiida qul huwa allahu ahad, Sëñ Tuubaa ko taalif, wax na ci biir ni man zanna gayra Allahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zo kaddin wa dur. Nee na képp koo xam ni dangaa njortu, njortu waxul ko wax ku njortu ni kenn na yor njariñ wala kenn na yor lor ku dut Yàlla azza wa jalla, yow miy njort loolu, nee na ci problème rek ngay dëkk, ci coono képp àdduna ak alaxira. Kon li ma taxam mooy Yàlla mooy arrazaqu, mooy wërsëgalaakat, wërsëlekat bi, kii wërsëgal ñépp, wërsëlaa koon bi, kii wërsëgal ñépp, kooku mooy Yàlla arrazaqu. Boo xasee ba gëm loolu xam ko nag, lu la dikkal ci wërsëg nga xam ne Yàlla la ko jox, waaye nag la war ci yow ci fàggu yaa koy wutalil sa bopp. Moom daal soxna si mën na laa toggal ceeb bi, mën na cee sonn, mën naa yekk def lépp, taaj ndab li, waaye nag yaay jéem a nag dankal sa bopp lekk. Waaw, kon daal sabab lu moom mu moom dafa war. La ngay am nag nga delloo ko Yàlla, xam ne Yàllaa la ko jox, loolu mooy wakkiirlu. Ndax boo seetee ci ni sa téeméeri moroom ñoo la gën a sonn, te lii ñu lay wërsëgal ci wàllu wërsëg amewuñu ko ñoom ñi la gën a sonn, tuuti nga def am ko, da nga xam ne ko ne Yàlla mooy joxe nit, di jox nit la ko neex. Waaye nag tëdd ni duma def dara, croiser les bras, te bu gaa yi tedd ma tedd, kooku ndof la, kooku ñaawal teggin la sa digganteeg Yàlla. Ndax Yàlla dañuy wut leen, wabtaxu min fadlillahi, dem leen ngeen sàkk ci ngëneelu sunu borom yi. Nit day fàggul boppam.
Sëriñ Tuubaa ni wal afdalu aljamu li haazayni maa wa in ata fii xilaafun sumia. Léegi comme wax na la, am na ñuy wax dañoo wakkiirlu ci Yàlla, duñu fàggu dara. Am na ñuy wax ni dañuy fàggu boole ca wakkiirlu ci Yàlla. Mu ni nag am na ay wuute. Moo tax mu waaye wal afdalu bi gën nag moom aljamu mooy boole li haazayni ci ñaar yépp. Na nga fàggu, na nga wakkiirlu maa mboolem seen. Wa in ataa donte dikk na fii ci wax jooju xilaafun ak wuute sumia joo xam ni déggeef na ko. Donte am na wuute, am na ñu wax ni wax dëgg Yàlla comme Yàlla moom tëlewul ci dara te mu ngi jàkkaarloog sama lépp te nee na noppi na ci lépp, ndax Yàllaa ni xalima gi moom wow na, c'est fini, li mu doon bind bind naa ko te bi mu koy bind juddoogunu, kon defatuma dara banaag Yàlla lépp. Am na ñu indi boobu thèse, am na ñu gëm loolu. Am ñu ni déedéet, Yàlla moo defar lépp, waaye nag dafa wut ay yoon yu ca jëm. Te wa aatul buyuta min abwaabiha, Alquran nee na ngeen jaar kër ya ca seen buntu ya. Waaw, nit mënoo jot ci, dégg nga, visa te doo jéem a dem wuti ji nag ca ambassade ba ko la may visa. Waaw, nit mënoo jot tey jii ci examen te doo defi ci concours. Kon nag am na ay buntu yum ñu jaarale pour ñu wut. Léegi nag ñeneen ñi ni kon da ngay jaar ca buntu ya te nag doyloo Yàlla ma nga xam mooy joxe la cay bàyyi ko. Sëñ Bàmba nag ni ñaari wax yooyu yépp am na, mu ni nag déggeef na ñaari wax yépp, waaye man bi ma lay dénk daal mooy na nga sabablu, boo paree nga bàyyeeg Yàlla. Ñu ni ko lu tax? Mu ni li annahu ngir moom Yàlla rabata dafa ràbbale mbir yi afaalahu ay mbiram bil asbaabi ci ay sabablu. Yàlla toftale na mbiram, da koo toftale, ràbbale ko, organiser ko. Yàlla organiser na mbiram afaalahu ay jëfam bil asbaabi ci ay asbaab, ay cause. Yàlla lu nekk da ko wutal ay cause. Waaw, donte moom Yàlla nag moom dara causé wu ko, terewul moom li mu sàkk lu ne am na ay cause. Waaw, am na benn savant bu mag bu ñuy wax Spinoza. Spinoza doomu Hollande yi xam nañ ko, hollandais la woon. Moo bind livre bu rëy bu ñuy wax Éthique. Moom dafa wax ni Dieu est une cause causante mais pas une cause causée. Yàlla day aji am ju am, amal lépp te moom dara amalu ko. Kon bu ñu duggee ci en philosophie ce qu'on appelle la méthode de la causalité, ñun lu nekk war na am cause, ci Yàlla du fa àgg, ndax Yàlla moom dara causé wu ko te moo causé lépp. Kon mbir mu ne Yàlla wutal na ko sabab, li kulli shay'in lahu sababun. Arab yi wax nañ ni mbir mu nekk am na sabab. Sabab yooyu nag Yàlla da ko organiser mbiram yi muy jëf yépp du koy wutal sabab. Kon nag ñu bàyyi ci xel la Sëñ Tuubaa wax, mu ne li annahu ngir moom Yàlla rabata organiser na afaalahu mbiram yépp bil asbaabi teg leen ci ay sabab. Da ban mu ni nag giiru dund ala sawaabi, dégg nga, ca jëm ca njub, njubu Yàlla sunu borom gi. Maanaam daal lépp lu Yàlla di def jëm ca njubam ga da ko ràbbale teg ko ci ay asbaab, ay sabab yoo xam nit ki mënu cee bañ a jaar di am la mu bëgg. Mu ni wa jaala mu def al asbaaba sabab ya xiina asalat, xiina xasalat, jamono ba ñu amee abwaaba fi'lihi ñuy ay buntuy jëfam bi ihkaamin sabab ci atte yu sax. Sunu boroom sabab yooyu la def ay yoonam, ay buntam pour nu cay jaar am ca la mu atte. Yàlla moo atte mbir yi, waaye da ko wutal ay sabab, faaw jaam bi nangu caa jaar. Mu ni war rataba mu toftale baadahu ginnaaw bi mu defee noonu mu toftale milkahu ak moomelam ala tilkal awaidi ca yoo yële mbaax. Aada, aada mooy al awaid. Mbir yi dañoo am ay aada. Aada mooy habitude. Nit daal ni mu baaxoo amee xam-xam mooy jàngi. Donte am na ñu am may xëy suba ñu sol leen ba ñu fees, am na muy exception, du tere ku bëgg xam-xam demal jàngi, ku bëgg xaalis demal liggéey yi, ku bëgg a jub demal jaamu ji Yàlla. Kon mbir mu ne dafa am yoon yu ko Yàlla xàllal ñu ko fay yaakaare, ku fa jaar man koo jot. Moo tax mu ni kon yooyu ay aada la.
Yàlla ginnaaw bi mu defee li muy programme am ba noppi, wutal ko ay cause, ay sabab, dafa toftale nag moomel gi moom lépp, jaarale ko nag ci ay aada yoo xam ni ci leen mag ñi daan jaar pour am la ñu bëgg. Mu ne Yàlla mi ko def nag, taala kawe na, wa alaata kawe na. Mu ni fa kullu man, képp koo xam ni yatlubu, mu ngi sàkku, minhu, tukkee ci Yàlla, fi'lan, ak jëf, min gayri baabihi, te jaarul ca bunt ba mu ko koy jëfale. Ñu ni ko waaw, mu ni wa yarjoo, te muy yaakaar, alwasla, ak jokk ak àgg, faxat ataa, kon dikke na, jëhran, ci lu bir, bi soo il adab, ci ñaaw teggin, maa ilaahihi, ànd ak boroomam, wa faqdil arab, ak ñàkk a am aajoom. Cheikhul Xaddim nee na képp ko wax ni li ko tax a jug mooy sàkku dara ci Yàlla, Yàlla jox la, joxoñ la yoon, ni la yoon wi ngay jaar pour ma defal la loola, nga lànk ni duma jaar ca woowa yoon, te li Yàllay joxe maa ngi ko bëggee nii, nee na di yaakaar nag àgg ca loola. Mun li njëkk mooy yow ñaawal nga sa teggin. Xam nga am na loo xam ne tey ki nga xam ni mu ngi dëkk Sénégal, jaarut ci école, mënta bind turam, yaruñu ko ci yoon wu mu nekkee président de la République, jaarul ci école bu ñu ko tàggate ci loolu, postulé wul sax ci wàllu élection présidentielle, ba pare bëgg a toog ci néegam ni ñaan naa Yàlla mu def ma président de la République du Sénégal. Kooka wane na ñàkk teggin digganteem ak boroomam, moo la gën a xam du ne président. Loolu yenn saay sax mu am ci ku dofe ku mel ni man, nga gis kuy xool kilifa naan ko Yàlla nga dund 2000 at. 2000 at, fii jamono toll, 2000 at kenn mënu ko dund. Waaw, ñaanal naa la 2000 at, yow di nga dund 300 at. Loolu mooy ñaawal sa teggin. Yàlla da nga koy ñaan la nga xam ne noonu la programme yi mbiram, waaye boo ko ñaanee loo xam ni du li mu programmé, jaaralew ko noonu mbir yi, mooy ñàkke teggin sa digganteeg sa boroom. Te kat Sëñ Tuubaa nee na doo yem ci ñàkk teggin, waaye la nga bëgg it doo ko am, doo ko am de. Kii nekk ci àll bi di bàyyi bàyyi bay bàyyi loxoom fut ba mu juddoo ba léegi, mësta dem ci benn daara tubaab jàng, xamut luy constitution, mësta politique, dem ba am 50 ans nga fekk ko ci àll bi ni ko di nga nekk président de la République. Kooku bu ko gëmee xam nga ni daa dof, moom du ne président moom, lu mën a xew mënta nekk président réew mi. Kon loolu mooy ñaawal sa teggin sa diggante ak sa boroom, di ko ñaan lu mënut a nekk, mënut a nekk. Ak fexe ba ni Yàlla indiwaatal démb ñu dund ko. Démb jàll na, ëllëg kay ngay lijjanti, waaye démb moom jàll na, waaye joxaat ma démb mu nekkaat tey. Loolu mooy ñaan ko loo xam ni ñàkk teggin la. Benn boroom xam-xam dani, sëñ Modou Xawa Balla sax waxoon na ko, bu la Yàlla defalee cër bu toll ni soo joxoñee sa baaraam ni jant bi na fenk, jant bi daal di fenk, dangaa war a am yar gu toll ni di ko joxoñ fi muy fenke. Bu fekkee bu la Yàlla ñaan loo mu am, danga koy ñaan loo xam ni yenu na maana. Waaw, waaye di ñaan lu amut, lu yenuwut maana, ak lu jomb ci sunu borom nga mel ni ku koy tiiñal, kooku ñàkk teggin la. Loolu kenn du ko ñaan Yàlla. Waaw, loolu kenn du ko ñaan Yàlla. Mooy la waaja waxoon, damaa bëgg a nekk sëñ Tuubaa. Mu sëñ Tuubaa ni ko mënoo maa nekk, jeex na, faat na. Nekk sëñ Tuubaa faat na. Lu am loo xam ku ko ñaan it doo ko am. Waaw, kon léegi li am solo mooy di ñaan lu possible. Yàlla nag lépp possible na ci moom, waaye am na yoo xam du ko def. Boo ko ñaanee da ngay ñàkkee teggin rek, du la ko defal. Moo tax sëñ Tuubaa ni bu àndaalee nga yaakaar jot ca, ñàkke nga teggin sa digganteeg sa boroom. Ñu ne ko waaw, mun teyit doo jot ca la nga bëgg, doo ko jot. Moo tax mu dolli ca wa faqdil arab. Waaw, doo jot ca la ngay bëgg, sa aajo doo ca jot. Waaw. Wa mawdiu ixtilaafihim fi l afdali min zayni ya iqwaani ma lam yasuli taazurul asbaabi, amma in sabat fa awjabul awala in lam yaltafit. Mu ni nag place bi nga xam ni ci la ñu wuutee ci ñaar yooyu bu gën, ndax damaa war a sabablu wakkiirlu, wala ndax damaa war a wakkiirlu képp bañ a sabablu. Mu ni ci ñaar yooyu, yow sama mbokk, feek amul lu gàntal sabablu, feek amul lu gàntal sa sabablu, Su boobaa war na la nga jël bu njëkk bi, sabablu, wakkiirlu. Lan la bëgg a wax? Am na ñu ni duma def dara, damay toog rek xaar Yàlla, Yàlla noppi na. Kooku mooy koo xam dafa wakkiirlu nee na, waaye du sabablu. Am ku ni déedéet, Yàlla mi noppi ci mbir yi moo nu wax ni jaar leen fii pour wuti mbir yi, kon naa ci boole waale wuti te bàyyi waale sama bopp ak Yàlla. Booboo gën a jotale. Cheikhul Xadim nag ni nangul naa kan ki nga xam ne nee na day wakkiilu ci Yàlla su fekkee amul possibilité sabablu. Xam nga tey mën naa daanu foo xam ne tey ci kàmb, ñu tëj ma foo xam ne mënatumaa génn, man képp ak Yàlla sama borom, mënumaa sabab loo foofu. Luy sabab lu gi yuuxu rek ak xaar fa Yàlla ba keroog Yàlla di ma xettali, ndax buntu sabab lu awma ko. Wala tey jii ñu amputé samay tànk, awma tànk yu ma doxe, awma loxo yu ma jottali koo, ah ci benn place rek laa mën a toog, fu ma jëm? Kon su boobaa damay wakkiirlu kepp. Waaye nag li garaaw mooy nga am lépp, tànk yaa ngi dox, doole ji mu ngeeg yow, xel mi mu ngeeg yow, loxo yaa ngeeg yow, sa moroom yépp wuti, nga tëdd di nelaw ni sama moroom yi daal la ñu am danaa ko am, ndax Yàlla noppi na ci man, fi la may fekk. Kooka mooy ñàkke teggin sa digganteeg sa borom te doo am dara. Sabab lu daal dafa war jaam mu defal ko boppam, wakkiirlu ci Yàlla ginnaaw la ko cay fekk. Bu nu waree liggéey, nañu liggéey ngir ñu yor. Bu nu waree jàng, nanu jàng ngir ñu am xam-xam. Bu nu bëggee aljana, nanu jaamu ngir ñu tàbbi ca. Bu ñu bëggee sunu kër rafet, nan ko rafetal. Bu nu bëggee kër gi set, nan ko sàmm. Fi mu ne Sénégal boobu problème la nu am, dañuy taqal rek. Pont bu ñu defar, bala moo am 3 ans ñu xàppati pont ba, toj passerelle ba. Kenn du sabablu. Koo wax mu ne mbedd mi mbeddum buura. Li ñu war a defar kenn du ko góorgóorlu defar ko ci pénc mi. Ku ne sa bopp rek. Da ngay gis ku sang boppam ba mu set, sol yéreem yu rafet, te environnement bi mu war a njëkkee ci fi mu dëkk da koy bàyyi mu nekk bi ab boo xam ni environnement boo xam léppay salte. Mais kooku amul sens. Yow nga sol yére yu rafet, sangu ba set, te environnement bi nga nekk lu fa tilim yaa ko fa tilimal. Mais kooku amul sens. Bien commun bi ñu bokk, muy pont wala benn cabine téléphonique wala benn bus de transport, nga ñëw yàqate ko, mais kooku amul benn sens, parce que yow yaa ngi yàq sa peuple li mu moom. Moo tax ñun am nañu problème bu rëy ci civilisation, am nañu problème bu rëy ci civisme. Li ñu war a sàmm duñ ko sàmm, dañ koy foye. Bu yàqoo ñu naan noonu noonu la ko dogale, duñu sàmm, duñu def dara. Suñu réew yiñ ci war a liggéey duñ ko liggéey. Kuñ ci jox liggéey nga am sa bureau, climatiseur di la upp, yëf yi neex, bu commencé nga beew di yàqate, dootoo def dara, parce que tàmmoo loolu. Te pourtant yaa doon galerie bërki démb, ñàkk liggéey, tey am nga liggéey, da nga koy fawe. Sa téeméeri moroom soxla ko, mais yow da nga koy fawe. Dëkk bi li ngay romb war koo defar, da nga yàq. Boo pare ni daal Yàlla noppi na ci yëf yeeg mbedd mi, mbedd buur laak njiitu réew mi daa war a jóg ci dëkkam beeg. Dëkk bi yéen a ko bokk. Macky Sall mi président de la République ëpp nu ci dëkk bi dara. Moom day président, mais ñoo bokk Sénégal. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Le Sénégal appartient à tous les Sénégalais. Donc il incombe, dafa war ci képp koo xam ni Sénégalais nga, lay taaral réew mi ak di ko rafetal, kenn waru la cee jiitu. Sa dëkk la, ñëpp a ngi fonk seeni réew, waaye yow sa yoon nekku ci sa bopp, sa li ngay lekk, sa njaboot, sa kër, c'est fini. Mais boo amee lool te koñ bi nga dëkk dafa salte, mais c'est zéro. Kon na ku nekk am ci xelam ni sabablu ci affaire yi la bokk. Sénégal kenn du ñëw dinu ko defaral fekk amuñu fullay defaral ko sunu bopp. Yàlla nee na: inna Allaha laa yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla du soppi mukk li ci yéen bu fekkee yéen amuleen fulla soppil ko seen bopp. Inna Allaha laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla nee na duma soppi wenn askan la ñuy dunde fekk amuñu fullay am seen sabablu jug soppil ko seen bopp. Inna Allaha laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Yàlla daal nee na du ma soppi benn askan la ñuy dunde feek matuñu am fulla soppil ko seen bopp. Waaye ni yàcc rek, ni yasar, doo defar, doo liggéey, bàyyi ku bëgg lu yomb, bëgg a dund rek ci kaw nit ñi, dañuy lànk. Sénégal moo réew mi gën a bëgg lu yomb, lu yomb rek. Ngay gis koo xam ne li mu gën a bëgg mooy ñëw bàyyi ko sa kër. Boo ko tàmbalee sa jox ko kaasu attaaya, midi bu jot 14 heures mu posté sa kër toog di xaar. Yaa koy gàddu ba faaw, du defi dara. Boo ko tàmbalee grand, ah, jàppal ci 1000 francs bi wala 2000, mu def ko yoonu tool. Bëgg nga téyel ko lépp. Weer wu dee sëñ bi jàppal ci facture courant beeg ndox mi, ne yaag te du def dara. Mais àdduna du noonu. Picc yi sax ñu ngi jóg di fàggul seen bopp. Fàggu dafa am solo ci nit. Picc yaa ngi koy def, jinax yi di ko def, xorondom yi di ko def, waaye bàyyi ko doo defal sa bopp dara. Yow ci nit rek ngay dépendre, moo la war a yore lépp. Mais kooku gor war na koo bañ sax. Milliardaire sax bu la Yàlla boolee ak moom, mu lay may million, war ngaa am jom ju toll ni benn bis nga romb naanaa, wutal ko ci benn 100 franc naanaa, ne ko grand attaayel li. Wala yenn saa yi feet di ñëw nga romb yenn dàll der yu rafet, ñëw ni ko kadalo am lii. Waaye nit di la yor rek nga bëgg tëdd ci wetam rek moo la war a defal lépp. Yow au retour doo ko jox dara. Kooku sabab lu mu demee. Kon nañ leen góorgóorlu. Dafa am loo xam ne nit da cee war a am fulla, ndax àdduna yàggul, dañuy dem war fee bàyyi ay génération future, te ci ñun la war ñu fondé suñu réew, defar ko. Bindkat bu ñuy wax Antoine de Saint-Exupéry moo bind Pilote de guerre, moo bind Le Petit Prince, ku mën a bind la, moo bind livre yu mel ni Vol de nuit. Dafa wax ni nit ki pour mu am responsabilité ci dëkkam, dafa war a gëm ni benn monument la ñuy tabax. Ku ne am nga sa benn xeer boo war a indi contribuer ko ci loolu ñuy tabax pour lépp jaar yoon. Waaye tëdd rek ñu yàcc, doo def dara. Sëriñ Tuubaa bu daan tëj waxtaanam danaan ñett yi jarul ñett: àdduna jarul alaaxira. Àdduna boo xam day jeex, alaaxira du jeex, nga ñàkk alaaxira ngir topp àdduna jaru ko. Mu ni bànneex jarul gàcce, bëgg rek bànneex tax nga topp loo xam dalay dugal ci gàcce mbooloo, jaru ko. Mu ni tàyyel jarul ñàkk, ñàkk te li la ko yóbbee mooy lan? Topp rek sag tàyyel, doo def dara. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Ñu ubbi leen ligne téléphonique bi, 33 825 09 60. Képp kuy woote ci émission bi rek, 33 ngay duggee, 825 09 60, ànd ak seen mbokk Abdoulaye Diop Bichri ci seen émission Fawzeyni. Nu ngi xaar kon mbokk yi ci téléphone bi, 33 825 09 60, ci seen émission Fawzeyni ak seen mbokk sëñ Abdoulahi Diop Bichri, ni ñu ko baaxoo amale aljuma ju jot. Di sant nag Serigne Mbacke Mbodj ci réalisation bi ak sawar gi ak jàpp gi, di sagal télé bi, di indi programme yu am solo, di ko ànd ak directeur des programmes Jibril Ndaw. Di nuyu itam sunu nijaay ju baax ji sëñ Cheikh Balla Coro Samb ak mboolem caméraman yi ak mboolem ñi nekk ci technique bi ak ñi ci régie bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di xaar mbokk yi bëgg a tàbbi kon ci téléphone bi, 33 825 09 60, 33 825 09 60. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Ndiaye.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, ku baax, noo tudd ak fooy wootee?
Jëmb Faam la tudd, dëkk Grand Yoff, HLM Grand Yoff.
Nga ni jëmb?
Faam, Faam.
Faam.
Waaw.
Waa kay Faam.
HLM Grand Yoff, ñu ngi lay siyaar bu baax tey bëgg ci waxtaan bi.
Jërëjëf Paam, jërëjëf.
Maanaam dëgg yi ngeen di wax, daan naa wax jaami Yàlla yi.
Ndeysaan.
Ndax am na kuy xas ku yor dara koo xam ni ci maanaam moom moo jara xas.
Waaw.
As góor day nangoo sonn yaakaar Yàlla, loolu nga wax mooy li jub.
Wallaay.
Te boo dee ku mel ne man jàngoo, da ngay déglu waxtaan sëñ Tuubaa yi ak ñu waxtaan ci moom. Boo ko defee da nga jëriñu tey ak ëllëg.
Dëgg la.
Waaye toll na ñëpp ñu yàgg ci bëgg ñu yoral la lépp. Lu tax réew mi loolu ci la bokk te du am jub.
Ndeysaan, dëgg la.
Du am jub, jub ñu leen sant bu baax te di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla.
Jërëjëf, Yàlla nañu bokk lépp ci barke Sëñ Tuubaa.
Am ngeen njëriñ lool te leen ngi liggéey diine lislaam ak sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Sëñ Tuubaa diine, diine sëñ Tuubaa, yéen a ngi liggéey diine bu wér.
Alhamdulilah, jërëjëf ndax Yàlla.
Ku leen déglu daal te déglu leen Déggal leen ci jëf seeni waxtaan dana ci am njëriñ tey ëllëg.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yal na Yàlla yokk leen ñu xam-xam, dëgër seen wax te yal na jaam Yàlla dégg seen waxtaan.
Amin, ñu bokk, amin Pam.
Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax.
Amin, amin Pam. Pam, ñu ngi leen di fay bu baax, di leen sant.
Jërëjëf.
Jërëjëf Pam. Ñu ngi xaar mbokk yi 33 825 09 60. Di nuyu soxna Moomi Mbàkke bintu sëñ Fàllu ca Touba ak soxna Baali Abdul Wadood ak soxna Maam Bousso Mbàkke mu sëriñ Amsa, waaye ak soxna Tooro Mbàkke mu sëñ Amsa. Salaamaaleykum.
Waaw.
Waa ku baax, noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, sëñ Mbàkke Ngom, Touba Refane.
Ah?
Sëñ Mbàkke Ngom, Touba Refane.
Sëñ Mbàkke Ngom, Touba Refane.
Waaw, sëñ Ablaye Diop, noo ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Ñu ngi delloo siyaar Ngom, naka waa Refane?
Gis nga thème boobu nga jël nii.
Waaw.
Nun murit yépp bu nu ci tënk woon, sëñ Muntaxa dina noppalu, dina nu ko noppal.
Billaay wax nga dëgg.
Nangoo liggéey.
Waaw.
Nangoo jaamu Yàlla.
Waaw.
Tey dimbale.
Waaw.
Sunu ci tënk woon nun murit yépp, sëñ bi dootul am soñe ci nun.
Barke sëñ Tuuba.
War na noo am jom.
Dëgg la.
War na noo am ngor.
Dëgg la.
War na noo am lislaam.
Dëgg la.
War na noo nangoo julli.
Waaw.
War na noo nangoo dimle.
Waaw.
Ndax sëriñ bi loolu dong la nu yare.
Wallaay wax nga dëgg.
Ku mu mën a doon ak sant woo mën a sant.
Waaw.
Lii sëñ Muntaxa digle àndoo ci.
Wallaay wax nga dëgg.
Na la leer ne Sëriñ Tuuba féete woo ko fenn.
Barke Sëriñ Tuuba, billaay wax nga dëgg.
Féete woo ko fenn.
Dëgg la.
Dañuy fontu nag. Ndax Sëriñ Tuuba.
Waaw.
Fowut foluwut.
Fowul foluwut, billaay wax nga dëgg.
Lii mu doon wax lépp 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 lépp, am na gaañuñ foo fee sëñ bi doon waxe.
Waaw.
Ñu nga faa li sëñ bi tere lépp ñu ngi.
Dëgg la.
Sëriñ bi dina télé football, dina télé lam, dina télé musique, dina télé lépp. Boo dikkee nga sol say grand mbubb nag ñëw waa fi sëñ bi te tuddee ngay def loola.
Dëgg la.
Loolu rafetul, jëkkul. Yal na nu sëñ bi boole dimbali nun ñëpp nag.
Amin, amin.
Bu nu tënku ci ndigali sëñ bi.
Amin sëñ Mbàkke, amin.
Te ñaanal nu sëñ bi, sarax nu saa borom dogal mu yàgg fi ci ànd ak wér te nu.
Amin Ngom, amin Ngom.
Lépp nu an ci.
Amin Ngom.
Man de wax dëgg Yàlla sëñ bi yërëm naa ko, maa ngi ko ñaanal bu baax a baax, ndax lu baax dong la bëgg ci nit ñi.
Dëgg la Ngom, dëgg la Ngom.
Billaahi wallaahi wa taala, bu sañoon Sénégal gépp ay am jàmm.
Billaay wax nga dëgg, jërëjëf Ngom.
Jàmm ji nag li nu koy dolli mooy na ci jub. Nangoo jaamu Yàlla.
Dëgg la, jërëjëf Ngom.
Sëñ Ablaye nag nu ngi lay sant bu baax a baax.
Jërëjëf Ngom.
Yaa ngi ci waar wi. Te toqi woo.
Jërëjëf.
Tayaloo.
Jërëjëf.
Déggoo yenn wax yu ñaxe yoo xam ne te ngay wax li ñu war a wax ci sëñ bi.
Dëgg la, jërëjëf.
Yàlla na leen Yàlla may gudd fan.
Amiin.
Sëriñ Mbakke yu fay nag ne ko. Fay la sant ma sant Ngom, waaye naa ngi ko ñaan war sa ak wér xiwal ak mucc.
Dëgg la, incha Allah.
Ndax waar wi wax dëgg Yàlla nun rajo bi daal sunu rajo.
Incha Allah, incha Allah Ngom, incha Allah Ngom.
Man jàppatuma fenn, fii laa jàpp de.
Wallaay wallaay Ngom.
Ama feneen fu ma jàpp.
Jërëjëf.
Li may woote nag bariwut, maa ngi sant bu baax.
Jërëjëf, nuyul ma waa Reefan bu baax.
Waaw waaw.
Jërëjëf Ngom. Sëriñ Mbàkke Ngom Touba Reefan di nuyu waa Bawol yépp, di leen béggee ngir jëmmi sëñ Touba. Ziyaare soxna maa Ami Mbàkke mu sëñ Abdou Kumba Suuna mu sëñ Baara. Ziyaare soxna Maguette Diouf sunu wéejur wow ci Géejawaay, surtout sëñ Babacar Ndiaye Cargaan. Soxna Batoor Fall sunu magu bopp Tiwaawan, nekk fan yii ci sama kër, nuyu si ma sama mag ju baax ji, ñu ngi koy ziyaar. Soxna Faama Jaw sama magi bopp, maa ngi koy ziyaar ci Géejawaay. Di ziyaare bu baax sëñ Muntaxa Mbàkke mu sëñ Seex Faati Fall mu maam Cerno borom daaru. Waaye colonel Ousmane Gueye bu Cité Fadia ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax ak soxnaam soxna Khady Ndiaye, madame Gueye.
Dina ma jël.
Salaamaaleykum.
Allo.
Allo.
Waaw, man la Mame Marème.
Yow la soxna Mame Marème.
Waaw.
Waaw, maa ngi ziyaar.
Maa ngi ñaanal Yàlla na fi yàgg te wér.
Jërëjëf.
Bu baax a baax, te xam ne lim digle moom defe naa képp kuy murit di jullit war nga cee mën a ànd ak moom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, loolu rek laa doon wax rek pour wax ci bañ a gudd, xam naa ne am na ñu bëgg a dugg.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, man maa nga dëkk Asalem Paris, kër sëñ Bass Baara Mbàkke.
Waa kër sëñ Basiru Baara mu baax ma, Yàlla na ko Yàlla dolli leer, taaf nu ci barkeem.
Amin amin waay, amin waay.
Te yàggal fi njabootam gépp, doore ko ci sëriñ Abdul Aziz taawam. Ziyaare soxna Maysa Jóob sunu mag ju baax jooju.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi ziyaare soxna Maam Marème doon wootee foofu ci HLM Géejawaay, waaye ziyaare bu baax sunu xarit colonel Ousmane Faye bu douane ak ay soxnaam, soxna Khoudia Fall, soxna Awa Adja Awa Makalu, sama soppe bopp. Ziyaare sëñ Alioune Badara Faye, impôt et domaine, taalibi sëñ Saliou. Ziyaare sëñ Babacar Meng douane fële ca Jàmmalaay. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, ñoo ngi ziar.
Waa kay yaaram, noo tudd ak fooy wootee?
Di kanaa dama leb tur yi, waaye nag dama ko leb daal, maa ngi koy jégul, dama koy leb.
Waa, bisimilah.
Waaw, moom daal ñoo ngi rafetlu seen émission.
Waaw.
Di leen teelu bu baax, di bàyyi xel seeni wax ak ñiy dugg seeni wax. Wax dëgg Yàlla, dañuy dolli santaat Yàlla suñu borom, julli si Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, gërëm Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Ndax damaa jàpp ne ñun ñi nga xam ne si dañoo bokk ci askan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñun bi ñu suñu borom boole maanaam jëmm yoo xam si fu mu toll dañuy yee, di ñu xamal, di ñu wan ne fii leen war a jaar, war ñoo jaar, te ñun dañoo war sant.
Dëgg la.
Ndax ñun kat damaa jàpp ne buñ tollee jamono joo xam ne si tout le temps ñoo ñuy bàyyi xel, di ñu orienté, ñun li ñu war a def mooy lenn rek, xool fi ñuy jubal, ne ñu jaar leen fii, ñu jubal fa, jaar fa.
Dëgg la.
Ndax kat diine ji dafa amoon démb ba tey jii, ñoom yokkuñu si, wàññiwuñ si. Ndigal li rek moom la ñuy joxewaat ba léegi nii, ñun amul dara lu bees luñ fi defaat, loolu maanaam gën a yeesal li dëgg ak li war ak li warut. Damaa jàpp ne nag ab taalibe bu toppee ci ginnaaw nit ne ko yaay sama lépp feek ëllëg, man damaa jàpp ne yow waroo toog sax nekk ci aw yoon di sàggan ba wàcc ko bala say tegaat. Yow boo ko defee, yow na la leer na yow li nga nekk du dëgg, nga xam ko nga ñàkk koo xam.
Dëgg la, dëgg la.
Nga ñàkk ko nga ñàkk koo xam. Man damaa jàpp ne ñun tout le temps heure bu sëñ bi digle dañoo war a wax lenn wax lenn wax muy lan: sant naa leen, gërëm naa leen. Mais ñun buñ demee ba ñuy yedd bi ñu tegaat si aw yoon, ñun war nañoo seetaat suñu bopp.
Wallaay wax nga dëgg.
Buñ demee ba ñu yedd, ñun war nañoo seetaat suñu bopp. Damaa bëgg ñu xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu dundam gépp da ko jox Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jox ko borom subhanahu wa taala.
Dëgg la.
Mës a def lu muy wax astafurlaa.
Barke sëñ Tuuba.
Kon nag ñun damaa jàpp ne ñun buñ nekkee ci aw yoonam dañoo war a góorgóorlu. Ku ñu gis maanaam xoolaat ñu, bàyyiwaat ñu xel, xam ne li nekk mooy dëgg. Mais ñun ñi nga xam ne si ñoo mujjee àdduna di yéen mën Cheikh Ahmadou Bamba ci àdduna, buñ demee man fu sëriñ si fu ñu toll di ñu yee, di ñu xamal, di ñu maanaam tere, ñun wàcc na aw yoon.
Dëgg la.
Adduna bii kenn saxu fi.
Kenn saxu fi, wallahi.
Dañ fiy jógee. Koo bëggoon mu lijjanti la, da ngay fexe wala bal boo taxawee jàkkaarloog moom mu mën laa lijjanti.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Ndax ñun kat toll nañ jamono joo xam ne si suñ xel mépp dañ koy jël teg ko si àdduna, fàtte alaxira, alaxira gan fàtte fa la ñu mujj, fa la ñuy lijjantee, fa la lépp di leere. Waaw, si mu taxaa Mbàkke Basiir nag, man dama koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko lool bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Amin.
Barke Cheikh Khadim, barke alxuraan karim, ndax wax dëgg Yàlla nekk na jëmm joo xam ne si ñun xamuñu ko.
Wallahi.
Ñun xamuñu ko, si mu taxaa ñun xamuñu ko de, barke alxuraan karim, ñun xamuñu ko.
Wallahi Xamuñu ko mos, wallahi.
Xamuñu ko de. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Basiir mii ñun xamuñu ko.
Ak a baax.
Leen nag mën naa ko waat, nekk na maanaam yërmande yu suñu borom bi ñu wàcce joo xam ne si ñun xamuñu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag lépp luñ man ci jëfe ndigalam, bàyyi tereem, nan ko def.
Waaw, incha Allah.
Caaxaan yi bari na, tappale yi bari na, kàcc gi bari na, fen yi bari na, naxante gi bari na. Loolu lépp saytaane la.
Dëgg la, dëgg la.
Tuubaa gii moog réew yëpp benn digal moo fi am, mooy jëfe ndigalal Yàlla, bàyyi tere yi.
Dëgg la.
Ñoom bi ñu fi nekkee ba léegi loolu lañuy digle, dañuy digle di tere.
Dëgg la.
Kon nag ñun ñi nga xam ne si ñoo fi nekk, ñuy wax ak ñun, ñu war nañoo xool ñun ñuy wax ak ñoom, ñun lan la nekk ba ñuy digal ñun ne lii ngeen war a def. Damaa jàpp ne nag bu diggal am loo xam si man ñàkk jom la, digal mënta ñàkk, mais nag bu la digalee war nga fexe yow bu maanaam bu la digalaat.
Dëgg la, dëgg la.
Te ñu ngi daal ñun nan góorgóorlu ba Cheikh Bamba nekkee ba léegi nii, ba ni fi jógee, ba si ay doomam, ba si sëdi, ñun ngir Yàlla nan bàyyi xel ñu wax ak ñun.
Dëgg la.
Teraanga adduna, jàmmi alaaxira, jaamu Yàlla moo koy maye, ragal suñu borom, taqwallahi moo koy maye.
Wa wér nga wax, lu wér nga wax.
Taqwallahi mooy may lépp. Nit ñi nan xam ne li Yàlla wax, suñu borom wax: inna akramakum indallahi atqakum.
Atqaakum, wallaahi ndeysaan.
Baat boobu jar naa bàyyi xel, ak ilaa man atallaha bi qalbin salimin, loolu jar naa bàyyi xel.
Wallaahi wax nga dëgg.
Ak wa man yaxsu an zikri rahmani nuqayyid lahu saytaanan fa huwa lahu xarinun.
Dëgg la.
Ñun nan xam ne Cheikh Bamba mi ñu yaakaar, maanaam lépp lu Yàlla bëgg bëgg na ko, lépp Yàlla bëggut bëgg ko.
Jërëjëf.
Ñii fi nekk nag tànk yam tegoo ñu ko raw ñoom ci lam tegoo.
Jërëjëf.
Waaw, maa ngi jégalu baax na, xëy na mënu ma wax lépp na am na ñeneen ñu war a dugg, waaye daal Yàlla na Yàlla
Sa wax am na njariñ, sa wax am na njariñ, baax na, baax na, sa wax am na njariñ.
Te defal leen tawfeex te nag may ñaan sëñ bi Yàlla ko fi Yàlla yàggal lool di jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin waay, amin. Jërëjëf mbokk moom, waxam am na solo. Nu ngi sant Adja Binta Sall, soxna Fat Kase Thiam avocat, Adja Fat Mbacke Ñas fële ci marché Asalem, Adja Lita Ndoy sunu wéejur, di ziyaare sëñ Moustapha Ndoy bu Setiko, sant waa sant Yàlla boutique, di sant bu baax Maam Jaara Diop jëppal.
Maa ngi woote kay.
Waaw yaaram.
Salaamaaleykum, allo.
Salaamaaleykum.
Abdoulaye Bouté, ziar nañ de.
Waaw, ñu ngi delloo ziyaar. Noo tudd ak fooy wootee?
Xaadim Yaali.
Sëñ Xaadim Njaay.
Xaadim Yaali.
Xaadim Jaañ.
Xaadim Yaali, Yaali.
Xaadim Yaali.
Waaw, Pikine.
Waa kasa, jërëjëf Yaali.
Ñu ngi tey, maa ngi si jàmm.
Xanaa mbokk Baakar Yaali nga ca Mali.
Ah non, fii avec sara ngaay.
Waaw, dëgg la Yaali.
Maa ngi si jàmm baax.
Ñu ngi sant rek.
Ah, rafetlu nañ jotaay bi de, billaay yow ma ñaa sopp lool.
Alhamdulilah, jërëjëf Yaali.
Sant nañ la lool billaay ak Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Yaali.
Ñaan suñu moom yàggal fi lool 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 sax.
Jërëjëf Yaali.
Ah, rafet nañ xam-xam bi lool, xam-xam bi rafet na lool billaay.
Alhamdulilah, jërëjëf Yaali.
Jërëjëf waay, yow nañ siyaare rek.
Jërëjëf Yaali. Yaali, nu ngi sant sëñ Yaali Xaadim foofu ci Pikine, di ziyaara bu baax sëñ Daam Njaay ca Tëngéej, Baay Faal, nit ku baax. Ziyaara bu baax a baax soxna Aram Diop assurance, di sunu xarit, di sunu soppe, tubaarkàlla, at mu jot mu assuré oto bi, barki démb ci mujj. Sëñ Mafal Diouf, taalibi sëñ Saaliw, sunu soppe, soxna na koy xoll ca Thiès, ak sunu yaay Adja Mati Jéey, ñu ngi koy ziyaar. Ziyaar sëñ Jibril Bousso ak ay soxnaam fii ci Hann Mariste. Salaamaaleykum. Mu ngi ziyaare sëñ As Ndiaye marché bu bees, sëñ Saaliw Diouf fële ca Touba, Baye Seex Silla ca Bayax ak sëñ Seex seen Raiya ak ay soxnaam. Di ziyaare soxna Awa Thiam Mbour, sëñ Xaadim Gueye Kër Massar, soxna Aminata Bil foofu ci Mbour ak sunu jarbaat sëñ Masamba Ndour. Ziyaare Baye Mbaye Ndiaye gol bi, taalibi sëñ Modou Moustapha fële ca Parcelle unité 20. Nuyu soxna Koddu Ñang sunu jarbaat ak soxna Momi Sall, soxna Kiné Amar, nu ngi lay ziyaar Pikine ak sëñ Modou Mamoun. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay yaaram, noo tudd ak fooy wootee?
Kii donga bi ma koy teere Kër Ndiaye Lo la.
Waa Kër Ndiaye Lo.
Waaw, sëñ Ablaye Diop, siyaar baax, na ngeen def? Ma koy teere marché bees.
Wax nga dëgg.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant rek, barikàlla.
Naka mbokk yi, mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi sant bu baax.
Ñu leen di siyaare baax a baax.
Waa kay yaaram, ñu ngi delloo ziyaar.
Ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax, tabarakallah.
Jërëjëf.
Ñaan Yàlla dolli leen tawfiix da ci dolli xam-xam bi, tabarakallah.
Amin, ñu bokk.
Tabarakallah, maa ngi déglu waxtaan bi baax a baax, wax dëgg Yàlla ñu bàyyi xel Diop.
Kooku xanaa Magay Kayre la.
Waaw, Magay Kayre la.
Waa kay, maa ngi ziyaar baax a baax sëñ Magay.
Na ngeen def?
Sant rek Kayre, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant nag, ñu ngi sant bu baax.
Mbaa yaa ngi ñaanal bu baax?
Waaw, ñu ngi leen, yéen de kenn du leen fàtte, yéen du leen ñu fàtte rek.
Waaw, yow moom nit ku baax nga, maag yow démb la.
Waaw, yàgg na, wax nga dëgg wallaahi.
Waaw, ngay nit ku baax, di borom xam-xam bu mag a mag a mag.
Waaw, yéen kenn gënu leen, da ngeen a baax, tabarakallah.
Waaw, ñu ngi lay ziar, di la yóbbante nuyoo ci soxna yi ak njaboot gi ñëpp.
Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yéen baax, mosuñu leen xam benn yoon ci doxum ndaw, seen lépp ci diine ngeen ko jeexal, tabarakallah.
Wallaay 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 Kayre.
Kon nag ngeen ci ngoneele, Yàlla nañ ci Yàlla dogal ngeen mën ci màgge noonu, màggate ci noonu.
Amin Kayre.
Bi jaahi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amin, ñu bokk lépp. Jërëjëf sëñ Magay Kayre foofu ci marché bu bees, ñoom sëñ As Ndiaye ak sunu mbokk yenn foofu yépp ñu ngi leen di nuyu. Nuyu waa marché Castor, ñoom sëñ Abdou Ndiaye ak sëñ Ale Ñang. Ziyaare tam waa soppey sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Xam ngeen soppey sëñ Abdoulaye Diop Bichri ay groupe yu dul jeex la, groupe yi WhatsApp yu baree baree bari, mën nañ ci lim yu nekk Mbuur, yi ne Dakar, yi ne Touba, yépp ñu ngi leen di nuyu, di leen béggee, di leen ziyaara. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa kay, ku baax ki, noo tudd ak fooy woote?
Sëñ bi, ñu ngi woote Touba, Seydou Aboubacar Seck.
Sëriñ
Aboubacar Seck.
Sëñ Aboubacar Seck.
Touba.
Waa kay Seck, naka waa Touba?
Waaw, ñu ngi ziyaar bu baax, ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ñu ngi lay ziyaar bu baax Seck.
Alhamdulillah.
Baarikàlla Seck.
Déglu nañ waxtaan wi, am na solo lool.
Jërëjëf Seck.
Ndax bu ngeen fi doon leeral, sëriñ bi day wax li ko tax a jóg mooy masuuliyam.
Waaw.
Dëgg-dëgg, ndax mooy li am solo. Te it yonent bi dafa waxoon ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Waaw, ku ne sàmm nga wallaahi.
Te kenn ku ne sàmm bu ne danañ ko laaj mu moytu ñaari raay yi, muy ruur ak riir. Léegi nag Sëriñ bi moom, li ma doon wax léegi rek, lépp lu ñu digal suñu borom a ko digle, lépp lu ñu tere suñu borom a ko tere.
Dëgg la.
Te digal yeeg tere yi suñu ndimbal la, waaye moom mi ngi ci li mu war a ne. Kon nag ku di murit nag moom yaa war a sóobu ci li sëriñ bi bëgg, moytandiku li mu tere.
Dëgg la.
Ngir bu ëllëgee kat la Sëriñ Fallu waxoon rek, xanaa ñu fekk leen ci yoon wi rek, ndax kuñ fekk ci yoon wi ku ne leen mën a yóbbaale, waaye ku ne ci ñall wala ku ne ci àll bi doo gis oto ba lay yóbbaale.
Dëgg la.
Kon faaw nga jaar ci yoon wi ñu ngir ñu mën laa yóbbaale.
Dëgg la.
Yow nag ñu ngi rafetlu sa taxawaay, ñu ngi kontaan bu baax.
Jërëjëf.
Ñu ngi gis ci vidéo yi ngay def ngay lu am solo.
Jërëjëf sëñ Aboubacar.
Yàlla na sunu borom defal li sëriñ bi waxoon waq def waaye jële seen daamu fii xidmati wa hablahum maaraamu.
Amin Seck, amin Seck. Sëñ Aboubacar Seck ca Touba ñu ngi koy ziyaara, kàddoom rafet na. Di nuyu bu baax soxna Xadi Ñang ak soxna Ndumbe Ñang fële ci Pikine. Ziyaare sëñ Njaga Jogg, ziyaare bu baax sëñ Pape Kan, délégué de quartier bu deux boulangerie. Sunu wéyjur Adja Sooda Xuma ca Jàmmalaay, soxna Maskaro Mbàkke mu Seex Sidil Muxtaar, ak sunu wéyjur soxna Ma Awa Silla. Naka noonu ñu ngi ziyaare soxna Ma Awa Ndongo, ziyaare soxna Roqee Géey Géejawaay, ziyaare sëñ Saliou Géey Bisri ak oustaz Souleymane Samb. Nuyu mbokk yi nga xam ne yépp ñu ngi doon topp ci seen émission Fawzeyni, di sant mbokk yi nekkoon ci ligne bi bëgg a dugg te ligne bi xaw a xat. Ñëpp ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen siyaara, di leen baalu xaq, di leen baal, di leen joxaat dig daje beneen aljuma incha allah ci seen émission Fawzeyni. Seen mbokk la woon Abdoulaye Diop Bichri. Yàlla na Yàlla defal nu dégg ak topp. Soxna Maam Jaara Diouf Pikine, maa ngi koy siyaar bu baax sama soppe. Jërë ngeen jëf.